Metti loolu. Njaak Ngom magam bu jigéen la bu mu bokkal ndey ak baay.
Ndax mu metti ma trop, ndax xamee ma Tabaski Ngom benn caaxaan. Am na yar, am na teggi. Sama rak yi nag, gis nga fi mu ne nii, mënuma wax sax ndax xol bu naqari bu fees, ndax xamuma ko benn caaxaan. Fi mu ne bu ma tëddee guddi sax du ma nelaw.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy askan yi yeewoo ci Faaraar, ñoom dañu organiser ab manifestation ngir wan seen soutien Tabaski Ngom. Nee ñu nag injustice lay dund fi mu ne, buñ sukkandikoo ci Ali Sène.
Aussi li ñu koy wax ni aussi ñu xam nañ ne loolu moom dañ ko ci dugal rek, parce que xam nañ ko. Am na ñu mu tudd, ñooñu ñëw nañ wuyu si. Am na keneen ku mu tudd muy Moustapha Diop, kooku ba léegi nekk député, mënagul dem, mais xëy na il faut waa député dajaloo lever immunité parlementaire. Ñu ngi sakku ci président Assemblée nationale mu taxaw ci dossier Moustapha Diop pour ñu mën a lever immunité parlementaire pour mun a dem tontu ji ci li ñu koy jiiñ. Parce que Tabaski xam nañ ko, li muy def dañ ko koy jiiñ, mais xam naa ne dara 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 nekku ci dëgg.
Ki nga xam ne nag moom moo ko yoroon Jurbel bi muy jàng nekk lycée, nee na fi mu ne nii accusation yi ñu teg ci moom yu ko jaaxal la, ndax moom ku ko xam bu baax a baax la.
Moom su vacances mosee jot, comme man dama nekk benn commerçant, xam nga doon yëngatu ci affaire textile, sama boutique moom laay jël comme gérant. Mësuma lekkal benn dërëm. Te façon xaalis bu nekk daf ko doon gis.
Villageois yi nag ñoom ñëpp ñoom ñoo yam ci témoignage yi. Nee ñu nag ki nga xam ne inspectrice principale du trésor la te ñu teg ko loxo 23 ci weeru janvier bi ñu weesu, moom ku fonk cosaanam la, fonk fi mu dëkk, alalam daaw ko boole kenn, suñ sukkandikoo ci ay mbokkam ak i jegeñaaleem.
Ku baax, ku tabe, la mu am yëpp séddoo na ko ak waa dëkkam bi.
Justice pour Tabaski Ngom, libéré Tabaski Ngom, loolu la ñu bind ci pancarte yi nga xam ne moom la manifestant yi yore woon. Ñoom ñëpp nag ay morceau yu xonk la ñu yore ngir rek wane seenu naqar. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Keneen kam it koo xam te ne ay mbokkam jug na ni jamono ji di Farba Ngom. Waa Fuuta nag jug taxaw gannaaw bi ñu yëkkatee malaan kiraayam député am ngir nag mën a may yoon mu daal di koy topp. Loolu gan nga dañ koy jiiñ mbirum setal xaalis toll ci 125 milliards. Ñi nga xam te ne nag ñooy kilifa diine ya nekk ca Dumga Woro profité ca ziyaara bi ñu naan amal ngir daal di koy dolli ñaan moom Farba Ngom. Yemuñu ci xalif bu Dumga Thierno Mouhamadou Lamine Ly, moom nag daal di ne sàkku ci kilifa yi ñuy dawal yërmande, gën a bàyyi xel askan wi ak seeni soxla. Ali Bandel Niang.
Ay junni junni doomi aadama joxante woon daje ngir teewee ziara annuel Thierno Cheikh Yuma Kali bu Dumga Wuro Alpha. Ci cérémonie officielle bi ñu fa doon amal nag, maire commune bu Bokki Jawe jël kaddu gi ci kanamu kilifa yi, sàkku ci kilifa dine yi Matam ñaan ngir aar député Farba Ngom mi ñu jàpp ni lañ koy toppee du dara lu dul ab single. Sëriñ bi dañoo ñëw ànd ak kenn say doom di sa taalibe, muy député Farba Ngom, nekk maire commune bu Agnam. Sëriñ bi, ñu ngi lay yëgal ni ñu ngi nekk ci ay tànk ngir tooñ ko, singali ko, teg ci moom door. Ci biir xutba bi mu tàmmal askanu diwaanu Matam saa yu ñu yeggee ca ziyaara bi, kilifa diine gu mag gi di Thierno Mouhamadou Lamine Ly daal di yëkkati kàddu jagleel ko kilifa wala sax bépp buur bi ñu dénk mu war a jiite askan wi. Thierno Mouhamadou Lamine Ly ñëwaat itam rôle député ci Assemblée nationale.
O wi leñam leñaagu xeet ak xeet. Sëriñ bi nee na nun xam ne lii amu fi dey. Sëriñ bi nee na nun xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bay. Sëriñ bi nee na buur na buuroo ni mu war a buuroo. Sëriñ bi nee na boo buuroo keroog bu la Yàlla tabbee nga dégg wiiw, da nga toog bés nga dégg wuu génnee leen ko. Sëriñ bi nee keroog boo buuroo ñu teg pal la garaad yi, am nga métti de, waaye xalaatal na ëllëg bés bi yaa ngi dugg, waaye bés dana ñëw da nga génn. Gis nga place bi la Yàlla teg, da nga ko baaxal ndaxte yaa ngi seenu ëllëg way wu rafet, ndaxte da ngay génn. Laaj leen na ban soxla ngeen am. Ñoom ñu ne ko soxla nin ab teen. Député o arta haalana population bum. Sëriñ bi nee na léegi nag du ñuy toog rek ba dégg na tabbanin diw tabbanin.
Thème bi nga xamante ni nag moom la kilifa diine gi tànn ngir waxtaanee ko, mu juree interprétation yu bari lool, rawatina nag ak teewe bi nga xamante ni invité surprise sax la ñu gën a jàppee teewaayu Farba Ngom ci cérémonie officielle bi ziara annuelle bu Dumga Wuro Alpha. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci daanu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Mbirum Farba Ngom ba léegi ak ki nga xam te ne newoon na fi député, jiite Mouvement libéral populaire sénégalais, moom di ñaawlu simngali ak jaay doole mu gisee dañ ko koy jaay doole. Moom moomu nag gis ne nguur gi waroon na tal leneen lu dul di sëngal ay nit, ndaxte jafe-jafe yi bëri na ci askanu Sénégal jamono ji. Amadou Gallo Ndiaye wax lu ni mel bi mu doon jën ak taskati xibaar yi ca Louga. Ay kàddoom ci micro Nafissatou Ndiaye.
Duo Sonko ak Jomaay ñu ngi nekk tey di jëmale suñu réew mi fu kenn xamul. Ak dund bi ni mu chéré, bu njëkk dañ daan wax naan une semaine avant annoncé ni dund daan ko yokk. Léegi da ngay xëy dem jënd rek, ñun la dund bi yokku na. Ak emploi yu bare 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 yi nga xam ni xale yi ñu ngi nekk di ko ñàkk, ak li ñu daan dig xale yépp, mais li fiy jóge ci ay xale.
Léegi ñuy dem Espagne, kenn xamul nu mu toll, te ñoom sax ñoo leen di encourager ci loolu. Ñoom nag, au lieu ñu trouver ay solution ci jafe-jafe yi ma wax, ñoom li leen soxal mooy régime bi fi jóge tey. Ñoom li ñuy def mooy xeex ak dignitaire régime boobu. Te ki ci gën a fës nag tey mooy suñu frère, suñu xarit di Farba Ngom. Te ñun waa MLPS dañ jàpp ni li tax ñu sonal ko lenn rek la, mooy dafa bokk ci xarit yi gën a mag yi ànd ak président Macky Sall. Dafa bokk ci ñi nga xam ni ñoom la président Macky Sall gën a wóolu. Tey ñun dañu jàpp ni li tax ñu sonal ko mooy région ba mu dëkk yépp daf fa gagné en tant que opposant. Appel bi may lancé mooy ñun ñi nga xam ni ñëpp ñun ñooy njabootu Ablaye Wade, suñu ŋaayoo bi ñu nekkee ñu arrêté ko, ñu àndandoo, ñu nekk benn. Ñu xam ni ñoom ñu yore pouvoir bi tey ak parti opposition yi li ñuy bare Sénégal yépp, ñoom benn noon la ñu am, mooy famille yu Ablaye Wade. Te ci biir noon yooyu nag dañ ci seppi Macky Sall teg ko ci kaw, muy noon numéro 1 ba. Kon nag ñun njaboot gi yépp war nañu ànd tey nekk benn.
Mu nekkoon Amadou Lamine Ndiaye di newoon fi député, jiite parti bi di MPLS, di Parti populaire libéral sénégalais. 1 heure tegal 12 ca Ndorong ak Kasnack nekk ca Kaolack.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllu njàng mi, rawatina njàng mu kawe mi ak étudiant université Sine Saloum bu Kaolack. Tey jii doxum ñaxtu la ñu xëyee ca mbedd ya. Loolu nag ngir naqalu li leen kilifa yi faalewul ci seen i tawat. Boobaak léegi nag ñu nekk ci grève ngir sàkku anamu njàng yu gën a jàppandi, rawatina tamit chantier ya fa nekk ñu yeggali ko, waaye ba léegi gis ñu ci dara. Nee na nag xeex bi dañ koy wéyal fekk seen sa tawat di saafarawum. Awa Ndiaye mooy ñaareelu njiit bu amical étudiant yu université Sine Saloum. Ñu déglu ay kàddoom, moom Awa Ndiaye, ci micro Fatou Mbow.
Tey ji bu ñu gisee ñu génnaat fii nii di wax, juste que situation bi dem na ba foo xamante ne ni ñun sonn nañ, parce que depuis lors ñu ngi essayé di wax ak ñoom, mais taxul ñu am lu ñu bëgg. Dem nañ fu nekk, dem nañ si xalif bi, def nañ fu nekk, bind nañ lu def nañ ko, mais taxul ñu répondre. Du coup on peut dire que ñun nag waa USSEIN dañoo négligé, parce que dañu yàq, duñu def dara. Maintenant nag tey mooy nekk dernier jour boo xam ne dañ def loo xam ne c'est pacifique, parce que nous sommes maintenant dañoo sonn, kii nañ maar nañ si mbir mi. Maintenant nag, sinon nous allons passer à l'état supérieur, c'est-à-dire dinañ def comme yeneen ni ñuy def, yàq mën nañ ko, mën nañ xeex, mën nañ def lépp, mais juste que dañoo ne que jaru ko ñuy nekk di kii ak ñoom, waxtaan mën a def lépp, mais vu que ñoom nag dégguñu, dinañ agir. Maintenant nag dinañ commencer Sen'Eau, parce que ñun comme que fii lañ dëkk, dañuy dox dem foofu, mais Sen'Eau la ñu war a débuter, def suñu marche comme prévu. Dugg si biir, waaw, mu réagir, parce que bu réagirul rek ce sera un peu kii catastrophique.
Mu nekkoon Awa Ndiaye doon wax ci turu étudiant ya nekk ca université di Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Des ci njàng mi ba léegi ak gëstu bu ay jàngalekat def bu yàggul, wane nag ne 100 jàngalekat yoo jël 30 yi du ñu def sax 5 at daal di bàyyi. Li ko waral mooy payoor yi ak anam yi ñuy nekkee. Loolu nag di loo xamante ne nag waa ministère éducation ñoom gëmuñu ko, ndaxte gëm nañ ne ba léegi njàng mi kon mi ngi wéy ba léegi di neex ñi nga xamante ne ñu askan wi. Li koy firnde mooy ñu bëri ñu bëgg a nekk jàngalekat. Gëstu Kumba Sanjaan Fay.
100 boo jël 30 ci jàngalekat yi nekk ci biir classe yi dañuy dumm yooyee classe wutali yeneen poste, moo xam ci primaire bi, moyen wala secondaire. Tiitlu na, wante xayma la yu am ndëgërlaay bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Faye, nekk jàngalekat ca université Assane Seck bu Ziguinchor, bokk ci ñu amal boobu lépp gëstu.
Bi ñuy def restitution bi, justement collègues yi nga xam ne ñoom laa bokkat étude bi wax nañ ne boo xoolee taux bi nga xam ne ci jàngalekat yi ñoom ñooy bàyyi CREC bi pour dem ci beneen liggéey, toll na ci 30 %. Ba nit ñi xaw ci discuter. Justement li ñuy wax attrition du seulement ñi nga xam ne par exemple dañoo nekkoon ay enseignants, jóge ci enseignement bi dem ci beneen liggéey, par exemple doon ay commerçant bala bàyyi daal di dem bitim réew.
Lu mu ci mën a doon, ministère bi yox njàng mekk njàngale mi moom àndut ci yooyee xayma. Nee nañu boobee taux des ko xoolaat, donte sax ñoom nangu nañ ne dem gi moom lu am la. Serigne Soyibou Badiane mooy DRH ministère éducation nationale.
Taux bi mu wax, suñuy statistique joxuñu loolu. Te beneen phénomène kay bi ñu gis moom mooy ñiy dem daanaka dañuy weesu 5 at, te foofu lay gën a méttee ndax dañuy am expérience, gën a xarañ, ba pare génn système bi. Cause yi ñu ci wax ñu koy dinañ ko analyser, recommandation aussi ñoom yi ñu waxee dinañ ci taxaw.
Cheikh Faye jàngalekat gi di indiwaat leeral ci ana fan la ñu teg seen gëstu ba am tey boobu lépp taux bu 30 %.
Attrition boo ko jëlee day concerner Déjà même enseignant bi nga xam ne da doon enseigner, bàyyi enseignement bi dem doon surveillant, mbala mu bàyyi enseignement bi doon proviseur, mbala mu doon censeur, mbala mu doon koo xam ne nii mu ngi liggéey ci cadre école ba léegi. Donc loolu la ñuy wax attrition interne. Donc ñooñu boo leen jëlee, jël ñi nga xam ne également dañu bàyyi liggéey bi dem def beneen liggéey, justement boo ko xoolee bari na bari waay boo xam ne nii war nañoo mën a egg ci taux 30 % boo xam ne nii du ñun ñoo ko indiqué, waa UNESCO ñi nga xam ne dañuy am statistique ci pays réew mu nekk, ñoom ñoo indiqué ne taux bi tel toll nañ ci 30 %.
Boobu lépp étude nga xamante ni université Assane Seck moo ko def ànd ceek université bu Ndakaaru ñeel ni ñu bëgg a joxe gëdd lii di fonction jàngalekat. Taux bi egg na fii am déet, lu mu ci mën a doon, ay jàngalekat ñu ngi quitté classe yi wutal yeneen poste.
Kumba Sanjaan Fay dem ba Xombol nekk ca diwaanu Thiès. Foofu nag askan wa ak kilifa yi dëkk ba daal di lëkkaloo ngir nag fexe nit ñi di fay impôt. Loolu jaarale ko ci programme bu ñu tuddee natt nattal, di loo xam te ne nag day tax ba ña fa nekk waa dëkk ba di mën a fay l'impôt. Cheikh Anta Diop.
Maire Xombol lëkkaloo ci askan wi yeewoo fii ci dëkk bii di Xombol de, ñoom ñëpp jox nañ seen kàddu ne ku ci nekk danga war a fay lempo ngir koppar yi ñu mën koo dajale defare ko seen dëkk bi. Di programme bu ñu fësal, askanu Xombol bi yépp ànd ci, ñu duppee ko natt naatal. Mëgey Booy di meeru Xombol.
Bu njëkk dañ daan def ku fayul lempo dañ la daan dugal ci benn salle poudre la. Ku fayul lempo, lépp loo xam ne nii dafa dugg jiwu ci dëkk ba, kenn du la ca jox. Ñu gis ni tamit ci wàllu doxalinu état, képp ku fayul lempo maanaam dañ lay teg ab daan. Pour képp koo xam ne nii tey ñëw nga fay sa lempo ba pare, ñun du ñu concentré wu ci ñu fayul, dañuy jël suñu bët teg ko ci ñi fay. Kenn ku ci nekk boo fayee sa lempo ba pare, ñu ñëw sargal la, tafal la sa buntu kër, ñu xam ni kii de la ko warloon ak communauté bi yëpp def na ko. Nit ñi dañ daw ñëw fay si seen lempo, def seen déclaration ba pare nag mën a laaj nag lépp loo xam ne nii dafa doon lu war a jóge ci dëkk bi jëm ci ñoom. Monsieur le maire et les membres du bureau municipal taxaw na ñëpp fekke ñu def seen déclaration. Nañ leen tafal plaque, mandarga mi benn bi dañ ko taf sa buntu kër, ñu xam ne yow li la warloo woon ak communauté bi def nga ko. Mandarga mi benn bi dañ la ko jox carte.
Ay ndaw jël nañ leen tàggat leen ngir ñu mën a doxal liggéey bi. Massène Niang nekk expert ci décentralisation nee na lii mu gis fii ci Xombol lu mu rafetlu la, te lii de bu ñu ko réussir daañu mën a defar seen dëkk.
Suñu yaay yii, jeunesse bii, waa Xombol rek ñoo mën a tax lii équipe municipale bi xalaat teg ko si table, ñoom rek ñoo mën a tax mu réussir.
Représentant centre services fiscaux de Thiès, Trésor, direction générale des impôts et des domaines, ñoom ñëpp de teewoon nañ ci programme bi ñu doon fësal fii ci Xombol. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, bu ñu jógee Xombol dañuy dem ca Njagañaaw. Foofu nag askan mu bëgg nguur gi dimbali leen ngir mbay mi gën a naat foofu la ca diwaan ga. Li ñu fësal ko nag gannaaw gàmm gu mag ga ñu fa doon amal ren ji. Dañ ciy déglu Serigne Ousmane Faye di kilifa diine foofu sa jegeem, ay kàddoom ci micro Ndeye Mati Dieng.
Siin gii sax am na buur. Boo demee nii Fatick dem ci kaw am na buur. Fii bokkul Siin, Jegem lu tudd, mos am buur, mu ngi door a am buur, Yàlla ko ji. Waaye bokk ni ci gox yoo xam ne ñoo gën a tardé ci Sénégal. Lañ doon béyee 1960 jamono Senghor ba léegi, boo demee ci suñu tool yi loolu la ñuy béyee. War nañ mën a avancer tuuti gannaaw bi ñu amee lu bëri lu soppeeku ci àdduna bi. Mooy jigéen bëri na lu fi doon lu nguur doon séddale, ñun waa jigéen dañ ci doon tardé. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla kawel jigéen gii, waaye kawel Sénégal. Réew yi nekk ci biti boo dem dañu ne li ñuy béyee loolu la ñuy dundee, waaye ñun war nañoo mën a béyee lu ñuy dundee. Mais ci kañ? Est-ce que fas ak machine mën na laa may la nga dundee yow ba nga jaay ci faj ci say soxla lépp? Bon, war nañoo mën a soppi. Soppi googu nag ñun ñoo ciy jiitu, ñun ñooy soppeeku, nguur ñëw soppeeku ak ñun. Yàllaa ñu may xiiwal ñu nekk ay julit dëgg dëgg, Yàllaa ñu may xiiwal ñu war a bëggante suñu biir. Xiiwal googu nag bi ci gën a mag mooy lislaam ak am ak yoon ca la Muhammad ak nekk gi ñu nekk doomu aadama te gis leneen lu dul doomu aadama. Buñ bëggee teral suñu bopp sax ñu jël bakkan yooyu rey leen. Mu ne su fekkee ne ñun ñu ngi fàttaliku xiiwal googu muy yonent Yàlla Muhammad, muy li ñu Yàlla defal, bu ñu nekkoon ay noon sax Yàlla day dala nooyal suñu xol yi, ñu dara bëggante suñu biir. Basiiru Joomaa, Yàlla na ko Yàlla dimbali. Mënuñ ko ñàkk tudd, fii la doon toog ak ñun, te ku baax la. Maa ngi leen koy séeréel, doom ju baax la, xarit bu baax la. Ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Waaye na góorgóorlu de, ànd gu sax ngay nekk ngir Yàlla de pet. Boo àndee ak nit ngir nguur, bu nguur jeexee nga bàyyi ko. Loolu yéen politiciens yi xam ngeen ci dara. Ànd ngir Yàlla du jeex. Moo tax suñu ànd nañ ko def ànd ngir Yàlla ba ilaa yawmi diin.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ canal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Dañ koy tàmbalee ak Amérique. Nguur ga nag nekk ci tànku tëj agence bii di USAID di yëngu ci wàllu ndimbal ci réew yu mel ni Sénégal ak yeneen.
Loolu ki nga xam ne moo di milliardaire bii di Elon Musk mi nga xamante ne moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu bu yaxanal, président Trump dénk ko dépense publique réew ma. Moom nag mu ngi doon addu ci mbir moome ci ab waxtaan woom mu doon amal ci réseau social X wa nga xamante ne moom ci boppam moo ko moom.
Umu Kalsum li.
Waxtaan yi nga xamante ni tàmbali na ak ki nga xamante ni moo di ancien candidat républicain bi ca présidentielle bi di Vivek Ramaswamy ak ñi di sénateur républicain yi di Johnny Ernest ak Mike Lee. Tàmbali na ak ki nga xamante ni moo di Elon Musk, moom mi nga xamante ni dafa déclaré ni rek daañu tëj agence américaine bi nga xamante ni moom moo yor lépp lu jëm ci wàllum développement ci àdduna wërngal képp. Nekkul lu ñu mën a réparer bu ñu sukkandikoo ci moom. Mu dolli ci ne président Donald Trump dafa d'accord ni woon ñu tëj li nga xamante ni moo di site bi. Musk moom dafa accusé woon rek USAID ne moom moo financé lépp lu jëm ci wàllum ngànnaay. Reuters di xamle ni administration Trump bi dafa d'accord ñaar ci ay responsable yu yor ci wàllum kaaraange USAID ci week-end wi ñu génn, gannaaw rek ba mu tàntee ni day dakkal représentant wu département gouvernemental ngir rek ñu mën a yegg ca bâtiment ya. Agence américaine bi bokk na ci joxekat yu gën a mag ci àdduna bi. Ci atum 2023 nag, États-Unis ñuqi woon na lu tollook ay junni junni milliards jagleel ko ci wàllum aide mi ci àdduna wërngal képp, ci domaine yu mel ni wàllu wergu yaramu jigéen ñi ak bërëb yi nga xamante ni moo am xeex ak lu jëm ci wàllum am li nga xamante ni moo di ndox mu sell ak wàllum traitement jàngoro ji di VIH sida, wàllum kaaraange énergétique itamit ak lépp luy xeex wàllum ger. Lu jëm ci ndimbal li ñu jaar ci jël téeméer boo jël 42 ci atum 2024. Ci cadre politique America First, Trump nag digle woon ngir rek ñu daal di wàññi lépp lu jëm ci aide étranger américaine bi, te loolee andi na ay jiixi jaaxa yu bari ci àdduna wërngal képp.
Kalsum li chargé dañuy wéy dem ca réewum Côte d'Ivoire. Foofu nag ay député yu bokk ci opposition bi di sàkku ci commission électorale indépendante ba mu daal di xoolaat saytuk liste électorale yi at mi ñu nekk.
Loolee li ko waral moo di kaddu yi nga xamante ne Coulibaly Kuibiert yëkki woon na ko 23 ci weeru janvier gi ñu génn. Moom nee na nag du obligation ngir mu def révision liste électorale yu laata élection yi. Loi bi lim ko wax moo di def ko ci atum 2025. Kon nag loolee mën na xaar buñ génnee ci élection yi. Déclaration boobee nag indi coow ca Côte d'Ivoire. Ay député kuje gi daje ne moom Coulibaly Kuibiert la mu jàpp du loolu looloo war a am. Ñoom li ñu bëgg moo di ñu réviser liste électorale bi atum 2025 gi laata élection yi, ngir ñu amal ay élection yu leer foofu ca Côte d'Ivoire. Élection yi fas yéene am ci weeruk octobre. Ca Tchad, ëllëg la ñuy installé assemblée nationale bu yees yi. Ëllëg ci suba lay doon liggéey, heure bu ci suba si lay door. Installation boobee nag amee ci jamono ji nga xamante ne parti bi nekk ci nguur ga di MPS moo ëpp doole ci assemblée nationale, ndax ci 188 siège ak 8 ñoom ñoo am 124 ya. Élection yi amee woon ci weeruk décembre gi ñu weesu, 29. Dañ koy jeexalee ko Soudan du Sud. Ab cong bi ñu jëmale ci bërëb yi nga xamante ne fa la ñu yaree ay mala tax na sax ba 35 ñàkk ci seen bakkan, 46 jële ci ay gaañu gaañu. Ñeenti camp nag la ñu ciblé woon ca sud-est dëkk ba ay bés gi ñu dëgmal. Agence Reuters xamal ñu ne ña nga xamante ne ñoo def lu ñu mel kenn ràññeegu leen.
Jaajëf Georges.
RFM
Sport. Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Wàllum football lañ koy tàmbalee ak njeexitalu 13e journée bu championnat bi Ligue 1 tey si ngoon.
Tey ca Kébémer, Linguère moo fay dalal équipe bu AGEL bu Tëngéej, 4 waxtu bu tegalee 30 simili. Ci woowulee waxtu tam fii si Ndakaaru ci Grand Yoff, Jaraaf dina jongante ak waa Union Sportive bu Wakam. Ñu dem.
Wax léegi ci doomu Sénégal yi, Gana Gueye ak Iliman Ndiaye, di wane seen bopp bu baax a baax ci Angleterre.
Ñoom ñaar ña nga ca Everton. Kii dafay nekk ci digg terrain bi di doggaala ay bal, di jox gaa yi dugal. Léeg-léeg sax moom mu dem daal di sàppali ñaari yoon, ñëwaat taxaw. Gueye nag di Iliman moom ñebe ci cin la ca Angleterre, kenn mësu ko téye guddi yu ñu toll nii. Mu ni nag lu tax xelu Sénégal yi bëri dal ci waajtaay jëm ci jongante yi di ñëw pour équipe nationale bu Sénégal. Malick Diop, manager général bu académie Mawade Wade bu football bi, jàngat na seen taxawaay foofa ca Angleterre.
Muy Gana, muy Elimane, xam nga booy seet performance, maanaam li nga xam ne moom la ñuy xaar ci sportif de haut niveau, muy performance fi nga nekk dafay am solo. Maanaam ñi ngi ko seqal au niveau dafa nekk loo xam ne mental bi mooy lii xew ci bopp bi dafa am solo trop pour que yow nga mun a joxe li ñuy xaar ci yow. Soo gisee Gana léegi dafa nekk joueur boo xam ne am na expérience, xam yaramam, xam boppam, xam kër yu baax yi. Donc mu dellu foo xam ne muy Everton, nga xam ne ñëpp ko fa wóolu, jox ko ay caabi, Wóolu ko mu nekk supporters yi bëgg nañ ko, xam nañ ko, entourage club bi bëgg nañ ko, xam nañ ko. Donc loolu forcément dafay tax mu nga amaat beneen Gana Gueye bu bees tax at yi day gën a dem, mais Gana dafa mel ni lii gën a aay. Te Gana boo amee loolu si moom, ngay am aussi loolu si Sénégal, parce que suñu milieu terrain yi ñun ay xale lañ, mais Gana la joueur la boo xam ne am na expérience trop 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 au niveau international, ba nga xam ne mun na gunge xale yi. Elimane, c'est la même chose. Marseille dafa nekk club boo xam ne dafa bëri pression, mu amoon lu ñu koy xaaree lu bëri foofu. Donc loolu yëpp tegu si mbagam, mais bu mu jugee foofu war a dem Everton, Everton ñoo ko bëggal seen bopp, dem jëlali ko seen bopp, jox ko caabi yi. Te loolu bu ko Elimane amee, ni ñu xamee Elimane ak technique am ak créativité am, donc loolu forcément day nekk aussi loo xam ne moom da koy ubbil léegi ay yoon. Te loolu genre joueur yooyu bu ñu ko amee ak vitesse bu mu am ak technique bu mu am ak créativité bu mu am, day am njëriñ pour ñun Sénégal, parce que Elimane aussi beneen touche la bu bokkul ak Gana si biir sélection bi.
Nu jeexal ak wàllum pays. Fédération bi am nañu élection ci dimanche ji, ñu falaat Maguette Fatim Dieye mu nekkaat président ci ñaareel bi yoon ci bopp boobule fédération. Nee na nag mandat bi yii mooy yi ko gën a yitteel fi mu toll nii ngir doxal wàllum pays ci réew mi.
Ñu ngi toujours ci continuité bi, parce que c'est vrai, mandat bu njëkk bi amoon na ay tolof tolof, parce que bu ñuy démarré dafa tombé woon ak Covid bi, mais après commencé waat nañ compétition yi ba def Dakar Gorée, def nañ ñetti édition, 2022, 2024, 2024, nañ ba am 800 participants. Pour wax ne rek ñu ngi toujours ci massification bi. Résultat yi tamit, compétition yi gisoon nañ ko, on a eu 16 médailles Afrique. Loolu defe naa mosul am ci benn mandat. Nañ fexe ba gën ko yokk, parce que objectif yi mooy Jeux olympiques yi, Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026, ak dans le long terme Jeux olympiques Los Angeles 2028. Yooyu tamit ay objectif, ak tamit massification bi, développement à la base, tamit xeex lépp luy noyade. Loolu tamit dafa bokk suñu ay prérogatives, donc si suñu mission la bokk. Dañ fexe ba cas de noyade tamit wàññeeku Sénégal, ak suñu projet yi ñuy def apprendre à nager, di leen jàngal xale yu bari fii ci pratiquement région yëpp yoo xam ne am nañ ndox.
Waaw. Tubarkalla as njóg.
Waaw, ay ba daan na.
Moom loolu lay nuru, am nga tuuti xam-xam ci wàllu mbay.
Mbaalu mbay.
Waaw.
Waaw, tuuti rek.
Te dama bëgg toolu naana.
Toolu naana.
Toolu naana laa bëgg, waaw.
Naana am na njëriñ.
Moom laa bëgg.
Am na de, am na kaañ de.
Doo ñëw ñu def loolu ñu investir maak yow ci loolu.
nga ci Am na kaañ.
Ah.
Waaw.
Di nga ñëw investir, di nga cotiser.
Waaw, doo ma nax.
Déet, du ma nax.
Waaw, doo ma nax.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Yegg si ci xibaar li yéen wéy ci xibaar yi. Kon gëstu bi jëm nag ci wàllum autoroute yi ci Sénégal, ñu nemmeeku accident yu bëri yu fay faral di am. Ni ci mujj rek mooy bi génne ci Kazu Rajab bi, minibus bi dafa accident ci booru Refane, 13 nit si ñàkk seen bakken. Du lool rek, nee nañ ci xayma at mi ñu génn 40 nit ñàkk nañ seen bakken ci accident ci autoroute yi, moo xam autoroute bi nag Dakar ak péage bi ak tamit autoroute Ila Touba, rawatina nag Ila Touba bi tax sax bàyyi boroomi xam-xam ak kilifa yi ne ñi ngi xool ni ñuy def ba saafara mbir moomu de. Gëstu Boubacar Dieng.
Ki bind téere bi wax accident de la route ci Sénégal dellu si bilangub accident yi nga xam ne am na ci autoroute yi at mi ñu génni, Abdou Karim Diop.
Mën nañuy wax ne at mu nekk 2000 accident dana ci am ci autoroute Sénégal yi, te ci 2000 accident yooyu 40 doomu aadama danañ ci ñàkk seen bakkan. Muy loo xam ne li maanaam donc dafa doy waar, ëpp na ba jéggi dayoo. Te do yoon yi nga xam ni ci l'accident yooyu ci lañ koy gën di nemmeeku mooy ci diggante Dakar ak AIBD Mbour, AIBD Mbour, AIBD Thiès Dakar.
Bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Sall, bari na lu waral lu ni mel. Moom mooy directeur général bu Société nationale autoroute yu Sénégal.
Li nga xam ne moom moo ëpp ci li koy indi mooy ay non respect code de la route bi, mooy ay oto yoo xam ne daanaka dañuy daw xel ci autoroute yi, ak oto yoo xam ne aussi ay chauffeurs yoo xam ne duñu respecter interdistance yi, mooy distance de sécurité yi entre oto yi. Loolu moo ëpp ci oto yi. Loolu boo xoolee 100 boo jël ñaari daanaka moom mooy indi accident yooyu. Maintenant beneen xaaj bi pratiquement ay problème mécanique la yoo xam ne oto yi dañ koy jànkonteel, ay pneu yu toj ak oto yi nga xam ne vraiment nekkatuñu en état.
Abdou Karim Diop jàpp ni nag nguur gi mën na dakkal lu ni mel, waaye nag faaw daal mu jóg ci ñaari mbir.
Di yee doomu aadama yi, di wax ak ñoom ci politique de prévention routière, di dem ak ci conducteurs yi, chauffeurs yi, di wax ak ñoom, di leen nemmeeku donc ci loolu, di namm seen xel ci mbirum accident yi. Mais du loolu dong doyul. Beneen levier bi tamit mooy li ñu naan la carotte et le bâton. Boo defee donc carotte ba noppi, war nga ca boole tamit maanaam aw yet taxaw fële, di leen sanctionné, ci dóor ci portefeuille bi, di leen fayloo aman.
Ci noonu sax ki nga xam ni moo jiite Société nationale des autoroutes du Sénégal xam le ni ñoom Am na mbir yoo xam ne ñu ngi koy waaj a def, Ibrahima Sall.
Bokk na ci vidéo verbalisation, mooy maanaam ay ci autoroute, en tout cas li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu autoroute yi, ay caméra yu ñuy installé la yoo xam ne oto bépp oto boo xam ne da ngay daw lu weesu vitesse bi nga xam ne autorisé nañ ko ci autoroute yi, appareil yi dañ lay détecté. Maintenant liggéey boobu dañ ciy liggéey, ministère bi da ciy liggéey ak yeneen ministère, maanaam ministère surtout des forces, ministère des forces armées ak ministère de l'intérieur.
Ci xaarandik ñu jëmmal mbir yi nga xam ne bëgg nañ ko def ngir dakkal accident yi ci autoroute yu Sénégal yi. Yooyu la accident di daal di wéy. Ci weeru janvier bi ñu génni, 13 nit ñàkk seen bakkan ci ab l'accident bu amoon ci autoroute Ila Touba bi. Lu sorewul Réfane, 8 nit ñàkk seen bakkan itam ci beneen l'accident ba tey ci autoroute Ila Touba ci Kër Mandongo.
Li ci yéen kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Famille Ousmane Sonko bi ñu doon jéem a faat ci HLM Néma ga ca Ziguinchor, moom la journal L'Observateur xëy ci xëtamu njëkk ba di ñu xamal ne ca kër yaayam fa la mbiree xewe. Benn waay bu ñu naan AH Ndiaye, di ingénieur informaticien, yéenekaay bi nee nañu moo doon menacé de mort waa kër Ousmane Sonko yi ca HLM Néma. Fitalam la yoroon, duggoon ci benn wata 4x4 double cabine bu Ecotra ca yoonu bi ñoo yaawe. Journal bi nee nañu fa la ñu ko jàppe. Melokaan wi mu yoroon, L'Observateur nee nañu moo di moom waa ji dafa màndi woon, boole cekki doon daggi ay saagaam di teg. Libération nañu waa ji Ahmed Ndiaye la tudd, ab ingénieur informaticien la, ca kër yaay Ousmane Sonko la demoon doon zëmbale ba ñu jàpp ko di ko toppi tuumay saaga ak tuumay menace. Coow leneen lu journal yi xëy di paasante mooy coowal xaalis bi état bu Sénégal fas yéene génne ngir taxawu ci ak a jàppale ñi lor woon ci manifestation yi amoon ci réew mi ci diggante 2021 ak 2024. Le Quotidien nañu ni ñu ko bëgg a defee bari na ay laaj yu ca sampe. Laaj ba ca njëkk mi ngi bàyyee ko ci honorable député Abdou Mbow. Moom li muy laaj mooy lu tax ñu bëgg a jël xaalis askan wi di ko neexale ay nit yu doon jàppale Ousmane Sonko. Ziz Ibrahima Hamidou Dème moom li mu bëgg mu dugg ci bopp ñu ko bëgg a def mooy jàppale ab politicien waruta tax nit ki ñu lay jox yenn privilège yi ba muy jalgati yam ak tolloole gi askan wi war a yam ca kanamu yoon. Maître Moussa Diop, Le Quotidien nee nañu mooy li muy sàkk mooy bu ñu demee bay indemniser ay nit ak di leen joxe ndàmpaay, ñu jaarale ko ci wàllu yoon te bañ koo jaarale ci yoonu politique. Ci journal L'Info mu fay dolli ne ni ñu bëgg a def ni bokkuloon ak li ñu doon xeex, ndax ñi la roon ci manifestation yi yamu rekk ci militant yu Pastef. Abdou Mbow ne ko li xew ci réew mi musiba la, ne kañ la gouvernement daan jóg naan mi ngi indemniser ay victimes manifestation. Abdou Mbow ne loolee liggéeyu justice la waaye du liggéeyu gouvernement. Journal Tribune mel ne ku naan ko lii bum la bett. Sénégal, Tribune nee nañu mooy réew moo xam ne ñëpp dañuy sël mu jëmale suuf, moom mu sël mu jëmale kaw teen teg ci. Moo waral ñu bëgg génnee xaalis bu bari ne dañ ci indemniser ay nit yu demoon doon tojo ko yàq alalu askan wi ba kaso fekk leen ci, fàtte ñi gaañu woon ci manifestation yi ak ñi jëloon seen alal investir ko ci réew mi, ay samba buy ñëw yàqal leen ko. Ñi ñu gën a gannaawal, gën leen a ñàkkal solo ci indemnisation gi, anki dina kay ne nañu mooy force de défense et de sécurité. Ñoom ñooñu ñu jàppe woon message ci manifestation yi, anki dina kay ne nañu jël nañu kàddu gi. Kenn ci ñoom di commissaire Masserigne Faye ne ñu budul woon ak force de défense et de sécurité yi kon tey leneen la ñuy wax ci Sénégal lu dul am réew. Ci xët mu njëkk journal Tribune mun nañu fa samba boy yi demoon taali université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar, budul woon ak force de défense et de sécurité yi, ca DAF ak ca direction des élections fa la ñu doon dem ngir taali ko. Takk der yi ñoo gàntal seen yéene. Yéene état bi mu di ex détenu Pastef bu ca nekk ñu jox la 500 000. Tribune nee na ñu indi na désordre bu rëy ci biir Pastef. L'Observateur nañu ñu bari ci ñoom dañoo xeeb 500 000 yi, ab sarax la ñu ko jàppe. Source nañu ñaxtu ak njàmbat yaa ngi mel ni tulleeg màlle. Diop Taïf bokk ci ñuy jàppoon ci manifestation yi di ñu wax ci journal bi ne bari na ci ñoom ñu xeeb 500 000 yi ndax dañoo jàpp ne mënul lu bari. Li ñu doon xaar mooy ñu defal leen formation yuy mën a tax ñu am lijaasa bu leen di may ñu amub liggéey, waaye du lii. Li fi président Diomaye indi woon moo ko gouvernement mu di weer wu nekk samedi ba ca njëkk ñu génn seetal réew mi, ñu naan ko journée seetal suñu réew. Walf Quotidien nee nañu président Diomaye génn na ci barancele balem, nee na nañu pose yëf yi ab diir ngir xool neneen nañu koy doxalaate. Soleil national bi ne président national nee na nañu pose seetal gi teg bale gi ngir suñu jugaatee mbale mi gën a set. Mi ngi ko xamle keroog samedi ci Guédiawaye ci juróom-ñeenteelu édition seetal sunu réew. Public Quotidien nañu waa Pastef ak seen régime bi li ñu nekkee dalutum xel, ndax bu ñu ñëwee ba léegi ñaar lañu fi nekkee: lambatu ak i defi njombe, ay erreur de communication yu dul jeex, ay mesures yu amul bopp amul genn, ay vision ki réalisation yoo xam ne ñoom ñu ko def sax gisuñu ko.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñuy yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci coow li jëpp gannaaw ndimbal gi nguur gi bëgg a génne jagleel ko ñi nga xam te ne ñoo loru ci fitna yi fi woon diggante 2021 ak 2024. Coow li jëpp, ñu bëri nag yëkkati seen kàddu di koy méttilu ak di koy xalab. Ngir waxtaan li nu mel, daañu ci ànd ak Ansou Sambou. Ansou Sambou bokk ci secrétariat national à la communication di ñi ñu dénk jokko gi ci parti Pastef. Monsieur Sambou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan bi ak Samba Ndong, bokk ci APR, newoon fii ku bokk ci kuréel gi di Haut Conseil des collectivités territoriales. Monsieur Ndong, ñu ngi lay nuyu.
Tuuti mu jël la.
Laata ñuy ànd ak Samba Ndong, kon dañuy ànd ak Ansou Samb. Ansou, gis nga coow li gannaaw bi nguur gi jëloo dogal dimbali ñi nga xam te ne ñoo loru ci fitna politique yi fi woon diggante 2021 ak 2024. Ajjuma, ministre famille ak solidarité nga xam te ne moo jiite kuréel gi ñuy taxawal daal di koy wax 10 million pour ñi ci ñàkk seen bakkeen, 500 000 ñi ci jàppoon ak ñi ci jëlee ay gaañu gaañu. Coow nii ni kur ñu bëri gis ne Pastef dafay neexal ñi nga xam te ne ñoo bokkoon ci moom te doon xeex, waaye du leneen, bëgg leen neexal rek la ñu doon tajoo ko yàq. Yow lay tontu ci lu ni mel?
Waaw, ñi nga xam ni dañoo am lorange, du ñëpp a bokk Pastef, ndax gis nañu ñoo xam ni am nañ lorange te wax dëgg Yàlla seen bërëbu liggéeykaay lañ leen jàppee, yóbbu leen kaso. Am ñoo xam ni ci jongante yi askan wi doon am ak policiers yi ak takk der yi, ay bal tàkk dem fekk leen seen kër fi ñu toog, mu lor leen. Ñenn ñi ay lakk-lakk leen ñor leen lor, ñenn ñi perte nañ ci seeni bagage, ñenn ñi perte nañ seen liggéey te yoo wax dëgg Yàlla seen yoon newul ci mbir mi. Am ñoo xam ne nag dañ doon manifester te loolu du gàcce, du kersa, du gàcce, ndax ñoom dañ doon manifester pour démocratie, démocratie sax Sénégal. Ñu am ci ay gaañu gaañu, am ci ay lorange. Ndax dinañ seetaan ñooñu ñu dem bay def.